Léegi nag nañu toog xool après. Déglu nañ leen, wax nañoo ak mu ñoom, ñu bàyyi leen ñu xool ndax dinañ continuer.
Exactement, daanaka loolu moom dina doon leçon pour ñoom comme ni nga ko junjee sànq. Mais Daouda, après libération bi, njiital Gëm Sa Bopp woote na jàkkaarloo taskatu xibaar yi, am na kàddu yu mu fa yëkkati. Mais avant rek ci format bi, damaa gis ci wet ga Papa Djibril Fall mu am kàddu yu mu fa yëkkati, di ñu xamal ni jamono yu mujj yi ñoom yëngal nañu palais bi. Ca wet ga maa ngi gis, comment dirais sax, Abdou Mbow toog si boobu la jotaay. Mu mel ni lan ñaar ñi daan nekk ay ennemis démb, tey ñoom ñoo boole li nga xam ne nag moo seen doole, mu doon ndaje mu doy waar. Njiital Gëm Sa Bopp mu yëkkatee ay kàddu, daanaka si ay kàddoom mi ngi ñuy xamal ni bu mu jàkkaarloo ak enquêteurs yi, lépp luñ ko chargé dafa daal di jàpp ni moom moo ko wax. Mais aussi nee na waxul Ousmane Sonko en tant que premier ministre, dafa wax Ousmane Sonko président Pastef. Moom jàpp na ni kàddu yu Macky Sall, yu Ousmane Sonko daan yëkkati di ko jagleel kii di Macky Sall, moom aussi ba tey mën na ko jox kii di Ousmane Sonko en tant que président bu parti Pastef. Moom aussi si ay kàddoom mi ngi ñuy xamal ni li am ci langum politique yëpp Ousmane Sonko moo la ko jàngal, ndax moom mooy seen grand. Nan nga mën jàngatee sortie bu Bougane Gueye Dany def na ko démb?
Bon, xam naa ne point yi nga ci wax bëri na. Dañ ciy jël benn par benn. Man li may njëkk wax mooy alhamdulilah, ndax man bëgg naa Bougane génn. Ni ma ko waxee waxaat ko, au delà si loole, man li ma bëgg mooy Bougane, damaa bëgg mu dem élection.
Dina dem de.
Man Bougane moom damaa bëgg a xam lan lay représenter. Man poids bi mu am, te poids boobu nag boo xoolee ci liste nationale, boo Bougane bu nangoo nekk ci liste nationale bi 11e. Loolu moo lay wan ne Bougane pour mu doon député dina metti loolu.
Kon 11e boobu nu mu demee noonu gars Dinañ ñëw si 11e bi.
Te loolu dinañ ci ñëw. Dinañ ci ñëw, dinañ ci ñëw, ndaxte dégg naa ko mu ne liste nationale, yow ak li ngay représenté, nga nekk ci biir coalition, yow nga ne yow yaay incarné li nga xam ne mooy le chef avec Yow nga incarné, nañ ca dem sax.
chef de l'opposition.
Yow nga ne yow yaay incarné chef de l'opposition. Yow yaay Ousmane Sonko, maanaam yow yaay Ousmane Sonko opposition bi fi ñu toll nii. Mais Bougane, nan nga mënee ci liste nationale nga nekk ci 11e? Mooy doo doon député.
Fukkal benneelu place bi la jël.
Mooy 11e ci 11e. Loolu rek. Léegi nag boo déggee mu ne 11e la ci liste nationale bi, boo xoolee li ko waral mooy
Xëccoo daa bëggul xëccoo.
Xëccoo ma. Beneen bi mooy xam naa ne réew mi ñun ñëpp a ko mën a defar, et c'est pas vrai.
Waaw, absolument.
Bougane boo xoolee dafa amoon benn problème. Moom lu mu jiitewul baaxul. Lu taxoon mu jógee ci coalition Yewwi Askan Wi?
Couleur la waxoon.
Position la, du couleur.
Magenta.
Magenta. Mais tey nga jógee tey ci couleur ñëw ci li nga xam ne moo di wàllum 11e.
11e place.
Li muy wan nag ay sincèrement mooy gars yi dofuñu. Ànd nañ, xam nañ ne yow say oto ñoo gën a bëri. Beneen bi mooy bruit bi moo gën a ëpp. Lan ngay représenté? 11e bi Bougane nekk ci liste bi, loolu day wane ne ci dimension wala ci poids électoral Bougane du ci dara. Moo tax ñu def ko mu nekk 11e.
Loolu moom d'accord ma ci. Bougane tête de liste nationale lañ ko waroon def. Loolu moom d'accord ma ci. Liste boobu moom bu génnee fa ma waxante gars yi woowaa ate réunion ñu leen Bougane def leen ko tête de liste nationale.
Léegi yow nan nga bëggee diirante mbagg ki nga xam ne mooy tànn, moo doon wax diw fii lañ lay def, fii lañ lay def, ngay diirante koo mbagg koo xam ne yow dañ lay yóbbu ca 11e? Xam nga bu ñu la Bougane moo ngi ci liste boobu nekk ci 11e position rek, mooy sincèrement kookee sansam yi tax muy doon député bëriwul.
Néew na trop.
Si ëpp maanaam si ñi ne nga xam ne ñoo nekk ci pouvoir bi. Léegi nag Bougane bu nekk ci 11e, li muy wane mooy au ci poids, maanaam ci poids électoral amul lu muy représenté. Gars yi dofuñu de, ñoom ñi ànd xam nañ. Du ne Bougane daa wàccee boppam de. Ki nangoo nekk 11e ci loolu tey Ousmane mënoon na ne peut-être moom mën na def boppam 11e. Ndax xam na ne lu mu gàtt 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 day gañe. Lu mu gàtt gàtt xam na ne bu nekkoon dernière ci liste bi moom day gañe. Waaye 11e rek Bougane, loolu moo lay wane saay yow pour nga doon député rek loolu day jafe.
Jafe na.
Loolu nag mooy nga war see xam sa bopp. Ndax xam sa bopp day wane aussi ne dafa am looy représenté. Saa waay meilleur joueur foo ko mënti gis numéro 10 lañ koy takkal jox ko capitaine.
Bougane fi ñu toll nii latéral lañ ko jox, te latéral moom kuñ fa yóbbu ku ne mooy yow say dimension li nga mën bëriwul. Numéro 3 moom kuñ ko jox, jàppal ne yow li nga mën bëriwul.
11.
11e si liste boo ca nekkee ak li nga xam ne moo nekk di am, sincèrement boo xoolee di nga xam ne wax dëgg Yàlla waa ji si côté politique am na loo xam ne pesé wu ko. Léegi nag ñu dem sa question. Nan la ñu gisee lii bi?
Mbootaay bi fa nekkoon.
Lii.
Abdou Mbow ca wet ga.
Dinañ si ñëw, dinañ si ñëw, dinañ si ñëw, waaye jàppale ma.
Ci lan?
Taalal ma ko. Junju ñaal ñu ne sedduma de, feebaruma. Taalal clim bi si la yow it clim bi ngay fay nii pour lan la? Am naa fu lay taal ko en direct de.
Te daal da ngaa xëy pour di ma.
Mais dafa déedéet, il fait chaud, moo ngi taw, su ma juumalee day taw si biti.
Jërëjëf.
Mais déedéet, déedéet.
Amul benn problème, nangu naa.
Déedéet, il est temps, loolu lu ñu war a lijjanti si kër gi la. Ñu jël ni commande bi sànni ko nii.
Bu ko def sa poche, teg ko noonu rek.
Mais non, de ko non, non, fii dañoo rationaliser les dépenses, nekkuñu si gouvernement bi, dafa tàng.
Moo tax ma fay ko.
Déedéet nag, déedéet, dañuy liggéey, bu ñu liggéey dañu nekk dans des bonnes conditions. Yow waa kër gi teg ñu dans des bonnes conditions, yow nga bëgg ñu koo bañal, mais c'est la Déet.
Non, dinañ yaxanaal. Premier ministre mooy dinañ yaxanaal.
Si wuyu ma, dafa tàng, yow xam nga ne dafa tàng.
Jërëjëf, dafa tàng, taalal naa la ko.
Man kay taaloo ma ko, taalal naa ko sama bopp. Junjee naa la ko nu ne def naa sama loxo bi nii pour nit yi bañ a xam nag. Bu yàggee damay dem droit au but aussi, dafa metti.
Nangul naa la ko, am benn problème.
Ñu ñëw. sa Question lan la woon?
Ñu ñëw. Nan nga jàngatee mbootaay bi teewoon démb ci conférence presse Bougane bi? Gis nga fa Pape Djibril Fall ca wet ga, gis nga aussi Abdou Mbow ca wet ga, ak kàddu yi nga xam ni moom njiital Gëm Sa Bopp yëkkati na ko que ni carrément liy xew ci wàllum politique bi, kii di Ousmane Sonko moo leen ko jàngal. Question bi noonu yëkkati ba mu koy jagleel du woon Ousmane Sonko en tant que premier ministre, mais dafa tontu Ousmane Sonko mi jiital parti bi di Pastef. Nan nga mën jàngatee aussi kàddu yi nga xam ni moom Bougane yëkkati na ko ca conférence de presse ba?
Bon, ñu mën a tàmbalee ci forme. Démb encore une fois Bougane confirmé na moo ngi utiliser stratégie wu ki nga xam ne moo di Ousmane Sonko. Mooy buñ ko convoqué, bu demee ba wuy ji, daana def point de presse waxal li nga xam ne moo di askan wi. Et démb Bougane aussi confirmé ne na sincèrement que ne moom Ousmane Sonko mooy frère am, te yoon ba mu jaaroon moom la nekk di continuer. Loolu mooy ñi doon laajte ndax Bougane mooy Sonko bu Bambey. Bougane confirmé na leen ko.
Moom nangu na ko dem.
Nangu na ko, ndaxte boo nangoo rek ne xam nga xale dañ doon wax Sonko Bambey Sonko, nga gis lu bëri xaw nañu nuroo. Mais tey bu Bougane demee bañ ne ñu bëri ne ko day Sonko Sonko lu moom mu ne ko grand frère, yaa ñu wan yoon bi. Maanaam ci kër góor gi nga dëkk. Yàgg naa toog di la gis ngay génne ak ni nga ko doon defee lépp. Léegi nag fi ñu toll nii yoon boobu laa jël léegi. Cela veut dire que mooy Bougane démb nangu na ne moom mooy Sonko bu Bambey. Ndax booba tey mosuma ko bëggoon jaar ci kàddu googee, xale laa gis ñuy posté ak yooyu. Mais tey boo nangoo utiliser nit ki stratégie bi mu doon utiliser, tey toppandoo nit taxul nga doon nit. Waali boo ko gisee Waali bu Bambey niroog naa moom, waaye voix wute nañ. Sonko boo ko gisee ci dimension ba mën nga niroog moom ci defin, mais est-ce que niroog nga moom ci li nga xam ne apport rek? Mais loolu la muy wane rek mooy démb am na loo xam ne moom moomee nangu na ko. Beneen bi mooy boo gisee li xew démb, man damaa jàpp ne si la Pape Djibril Fall ay sincèrement yaakaaroon naa ne si wàllum politique dëgg-dëgg. Et est-ce que xam nga ne Pape Djibril bu taxawee ni mu waroon taxawee dëgg-dëgg, moom moo waroon nekk ki nga xam ne mooy faire face ak gouvernement Sonko ak Diomaye.
Si yoon kay.
Ndax début taxawaay bi, wax ji demoon na ba capter ay ndaw. Mais dugg na làng boo xam ne du cëram. Xam nga parfois ñu ne la diw bul teg sa tànk fii, du sa cër. Ma damaa jàpp ne Pape Djibril Fall ginnaaw gi mu doon député boobu ak tey, moo ngi teg tànkam foo xam ne du cëram. Moo ngi utiliser loo xam ne du cëram. Te xam naa ne ñi mu nekkal moo si naroon gën a am sens si wàllum carrière politique.
Absolument.
Waaye malheureusement Si xayma bu ma koy xool, Pape Djibril Fall boo xoolee élection Législative mu jóge ba ci élection présidentielle bi, ak ñi ma ko gis muy fréquenté, ak kaddu yi nga xam ne moom nga dégg Pape Djibril Fall di wax ne xale yi.
yàq na ko.
Et encore une fois, man bu ma déggee ñu ne xale yi dañoo sonn, xale yi liggéeyuñu, xale yi dañoo jaaxle, man dama naan ñii yan xale la ñuy wax? Et tu sais que moo ngi nekk di utiliser kaddu yi nga xam ne Abdou Mbow moom lay utiliser. Moo ngi nekk di utiliser kaddu yi nga xam ne ñi doon def politique ay jamono dëgg-dëgg moom la ñu moom maanaam moo ngi nekk di utiliser kaddu yi nga xam ne ay jamono ay nit moom lañ doon utiliser. Si bu ñuy politique mooy le fait que wax rek pour wax. Wax loo xam ne lu dul dëgg. Si laa si gàttal, sincèrement, li mu gis mu nekk di xaw, xam nga lan la may nduru? Si wàllum politique, Pape Djibril, jàppal ne moor ne la.
Daouda, doguma la, fàttaliku nga jàkkaarloo bu nu boole woon Pape Djibril Fall ak Bougane? Yaa ngi fàttaliku émission boobu? Ba Pape Djibril naan Bougane: yow gox sax mérito koo jiite, parce que da ngaa ubbi woon jooni jooni, jékki-jékki changé contrat yi, ñi fa am CD yi nga def leen ay stagiaire, nu yóbbu la si yoon, nu daal di lay gagné. Tey ñoom ñaar nu bokk benn kuréelu politique. Est-ce que yaa ngi fàttaliku émission bi ma lay wax?
En fait bëri na même toog na jàkkaarloo am kàddu yoo xam ne yëkkati na ko. Bon, loolu nag mooy boo déggee loolu nga gisaat leen tey ñu ànd ak ni ñu jëf, da ngay jàpp ne Pape Djibril xale la. Waaye jëf na jëfinu politique gu magum démb. Ci politique fi ñu toll nii, Pape Djibril jàppal ne représenté tul dara. Et moo waroon nekk sens bi nga xam ne mooy opposé ak ñu fi ne. Xale la bu gëmoon boppam, xale yi di ko déglu, mu porter combat bi nga xam ne moom la yàggoon di porter, di waxal askan wi. Jàppal ne mën na am sens ci wàllum politique. Xam nga lan lay nduru? Fi ñu toll nii, parfois nga dégg nit ki ne la dafa war noon lor, accouché na, doom ja dellu na. Maanaam moor ne ci politique. Jàppal ne Pape Djibril moo ne la dafa juddu rek dee. Li tax mu juddu rek dee ci politique mooy fenn fi mu yaakaar ne yegg na fa te yeggu fa. Beneen bi mooy taxawaay bi nga xam ne ñëw na di ko def ci ñoo xam ne politique bu démb ba la woon. Beneen bi mooy xale yi nga xam ne dañ fee ne te mu waroon ànd ak ñoom, te xale yi ñu gëm na ne pour nga yegg fenn ci politique dafa am benn kàddu gooy waxee. Wax leen dëgg, bañ a ànd ak ñi doon politique ay jamono di wax waxi tappale, waaye aussi tey ngay bëgg a pas opposé wu pour opposé wu. Et toi-même tu sais que da ngay dégg ñoom ñu toog di wax ay kàddu, et toi-même tu sais que li ñuy wax du dëgg. Ñu baal ma ci kàddu gi. Nga dégg ñu ne en fait askan wi ñuy wax ne askan wi jafe-jafe googu la ñu dund. Wala askan wi ñu naan, boo déggee Pape Djibril mu ne askan wi seen yaakaar dafa tas ci gouvernement gi nekk fii, da nga naan est-ce que sincèrement Pape Djibril Fall bu muy wax moo ngi xool. Léegi nag loolu lu mu lay wax mooy est-ce que Pape Djibril aussi bi mu dugg ci politique moom moo ci dugal boppam? Mais dama ko gëm si la ki nekkoon journaliste. Vision bi mu amoon, gëm-gëm bi nga xam ne moom la nekkoon di waxee ak Pape Djibril mën nga gis nii muy wax, man damaa jàpp ne sincèrement Pape Djibril dugalul ci boppam politique. Personnellement man gëm naa ne du engagement wu boppam. Du nit la koo xam ne dañ ne ko moo toog ne réfléchir na, askan wi ñoo ngi dund ay jafe-jafe, askan wi war naa leen ñëw jàppale. War naa bokk ci ñi nga xam ne ñooy defar réew mi, yëkkati ay kàddu. Ndax man jàpp naa ne bu nekkoon ne Pape Djibril vision boobee la amoon, bu yaakaar ne Pape Djibril dafa ñëwoon rek pour ñëw participer ci réew mi ci sens bu baax, du jël position bi. Boo duggee nag ci politique, ndax yow dañ la see andi, ndax yow dafa am loo xam ne moom la ci doon utiliser. Noonu nga mën a comporter wu nii. Mooy comportement bi nga gis mu nekk di xew ci rawatina Pape Djibril mu nanguwut rek juddu ci politique, dee ci politique. Du Pape Djibril. Loolu nag mooy liñ naan bëy bu àndalu ki moroom mi bëyam.
Ànd ak cere.
Te ngay ànd ki cere. Te fi ñu toll nii nag ñi mu àndal dañ koo cere. Beneen bi, boo gisee démb li nga xam ne moom la ñu wax. Démb sincèrement bi ma gisee Abdou Mbow toog ak ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, ñuy wax ci état de liberté, liberté d'expression, wax bañ a buntu xatal nit. Man damaa jékki-jékki ma ne man sama bopp bi moo tegu di dox, tànk yi jug ci kaw wala tànk yi moo tegu. Imagine toi Abdou Mbow ne moo taxaw. Beneen mooy Bougane entourage am baaxul.
Baaxul. Maanaam ñi mu àndal, amul ku si mën a convaincre askan wi. Te ñi mu àndal ñëpp dañoo wàccu, askan wi dañ leen wàccu. Maanaam si forme rek. Exemple, fi ñu toll nii si politique, Bougane dañ koy jàppee ab Madické Niang. Mais Bougane mu toog ak Assane Diouf, Assane Diouf lu mu mën a andi Bougane? Wax ma ko ci xalaat, wax ma ko ci vision, wax ma ko ci xeex, wax ma ko ci stratégie, wax ma ñu mën a ànd ak Bougane, maanaam Assane Diouf. Maanaam tey rek bu nekkee ne dafa am loo bëgg a représenter pour nga bëgg a avancer beneen, mooy Bougane stratégie bi mu utiliser, Assane Diouf amul lu mu ko mën a yokk. Abdou Mbow nga toog ak moom, ñoo xam ne askan wi dañ leen fay jëlee.
Abdou Mbow.
Mais loolu moo lay wan ne Bougane dafa ñàkk conseil.
Man franchement xaw ma ko woon ci conférence presse bi.
Léegi ne bu mu la bett, ñi toog ñëpp, et c'est la réalité. Buñ ko bëggee, buñ ko bañee, buñ ko nangoo ak buñ ko nangul, que soit Pape Djibril Fall, que soit ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany, que ki nga xam ne moo di Abdou Mbow, ñoom ñëpp kenn lañ fa toogal. Moo di Macky Sall.
Kon léegi mën nañu wax ni Bougane léegi ci système bi la bokk.
Yàgg naa bokk ci système, day door a feeñ. Mais Pape Djibril Fall li mu doon xeex ci principe, yoon la mu ñëw bokk ak ñi coalition, bokk ak Abdou Mbow. Bougane Gueye Dany anti système li mu doon xeex, yoon la mu toog ak ki nga xam ne moo di Abdou Mbow. Du ñoom ñoo nekk di def. Man damaa jàpp ne ñu toog ñëpp ay booyu Macky Sall lañ. Léegi nag mu yóbboo ñu après si ki nga xam ne moo di Bougane Gueye Dany. Boo déggee li mu nekk di wax, ji nga man damaa gëm mën nga politique, mën nga opposé wu, mën nga joxe sa xalaat, mais mën nga bokk aussi ne yaa ngi dem, nit yi ñoo ngi lay suivre, ñoo ngi tudd sa tur, ñoo ngi lay def une journaux yi, presse bi moo ngi ñëw, mais au final lan nga ci gagné? Est-ce que am nga ci sympathie wu askan wi?